Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmahin. Mbokk ñuy déglu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen baal ak di leen baalu ak it, di ñaan suñu borom Yàlla nañu boole jéggal suñu mboole mi bàkkaar te nanguñ suñu koor, nanguñ ñu bépp jaamu Yàlla buñ ci def te fëlalal ñu ko, yàqal ñu ko fi yàq yeggul. Tey jii nag ñëwaat nañ ci sunu tafsiru Qur'an, ñëwaat ci sunu setantal li nga xam ne moo nekk Alquran, nekkoon ci saar yi nga xam ne moo nekk saar yu gàtt yi. Suñ cours bi weesu nag ñoo ngi nekkoon ci suratul Quraysh, muy lii laa fi Quraysh. Ñu jógee fa nag war a topp saar bu màgg bi, saar bu rëy bii nga xam ne ak nettali la ak histoire la, muy suratu Fiili. Muy saar boo xam ne nag ci kaamel bi ma ngi nekk numéro 105, ay aayaam toll nañ ci juróomi aaya, 5 aaya. Ma ngi wàcc nag ci 19e position, maanaam ñoom 18 saar ñoo ko njëkk. Lu mel ne suratu kaafiruuna, muy xul yaa ayyuhal kaafiruuna moo ko njëkk a wàcc. Ginnaaw gi moom ci la ñëw. Ginnaaw gi xul a'uuzu bil falaq bi nga xam ne tàmm nañ ko ak xul a'uuzu bin naas daal ciy topp. Muy saar boo xam ne nag saar bu bari ay jàngat yuñ mën a jàngat ci biir la, ndax ak nettali la ak histoire la boo xam ne kat mu ngi am njëkk lislaam, mu ngi am njëkk sunu yonente bii di gañe àdduna. Mën nañoo wax sax ne ci at mooma la gañee li nga xam ne moo nekk àdduna, ci la ñëw ci àdduna. Mu amoon fa nag benn buur boo xam ne mën nañoo wax ne buur ba yabaate la sax nag. Waaw, buur boo xam ne kat buur bu yëgoon boppam la, buur boo xam ne buur bu fiiroon la ci nguuram. Buur ba dafa gis ni nga xam ne waa Màkka ak mboolem dëkk yi nga xam ne won nañ leen nañ daan ñëwee di ci kaaba gi di ko màggal. Moom nag loolu xolam laaj ci, xolam metti ci lool lool lool, bam ne léegi dafay toppandoo ak kaaba gi, comme ça tabax moom itam benn kaaba wala benn église boo xam ne kat nit ñi dootuñ demati fee, day ñëw ci bosam. Mu jàpp ne bu ko jëlee kat rafetal ko, def ci wurus ak tabax ko tabax gu rafet, dana tax nit ñi bàyyi bale, ndax bale bu màgget la, daal di ñëw ci bosam bi. Waaye dara changé wu ca, dara changé wu ca. Bi loolu amee nag loolu metti ko lool, jàpp xol ba, xolu kañaan jàpp ko. Mu ne nag léegi li muy def mooy dafay fexe jàmmaatloo ak ñoom, dem ci waa Màkka, fexe ba jàpp seeni jur, seeni xarak, seeni nag ak la ca aju, seeni giléem, téye lépp. Ba mu ko téyee nag daan ne it dina màbbu li nga xam ne moo nekk kaaba gi. Ginnaaw bi loolu amee nag, ki nga xam ne moom moo nekkoon, mën nañ ko tuddee maire Màkka, di Abdul Muttalib, nekk ki nga xam ne moom moo nekk maamu yonent bi, moom i kat dem ca buur ba ne ko ñun kat li ma bëggoon mooy sunu jur gi ñu kidnappé nga jox ñu ko. Bi mu waxee loolu buur bi ne ko ah léegi yow naka ngay waxee ñu delloo la seen jur gi te kaaba gi moom waxoo ci dara? Abdul Muttalib ne ko kaaba gi de boroom dana ko sàmmal boppam, waaye ñun moom suñ jur gi jox ñu ko rek, ñu daal di seet nu mu def ak ñoom. Bi loolu amee nag ci la jóg jël ay ñay, comme saar bi nu tudd, saar yu ñay yi lañ koy tuddee, jël ay ñay nga xam ne waa Màkka xamuñu ko, waa Màkka mënuñoo jàmmaarloo ak moom. Ñu jël ay ñay ak jël armée bu rëy a rëy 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 daal di cay war, daal di fas yéene toj li nga xam ne moom moo nekk kaaba gi, daal ciy jublu. Loolu nag bi mu amee ci la suñu borom nag daal di ñëw nettali suñu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni nga xam ne def na ko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jugoon ngir màbb kaaba gi. Suñu borom di ko nettali ci saar bi. Ñu ne a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, a'uuzu billahi, maa ngi làqu ci ginnaaw Yàlla, mina sheytaani rajim, ma musal ma ci seytaane mi nga xam ne daf koo dàq yërmandeem. Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi, maa ngi tàmbale ci turu Yàlla mi nga xam ne arrahmaani mooy xewla ñëpp ci àdduna, arrahimi mooy xewla ña ko neex ci àllaaxira. Suñ borom mu ne alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Mu ne alam tara, ah yow mi nga xam ne yaay yonent bi, ndax gisoo wala ndax xibaaruñ la kayfa fa'ala rabbuka, ni nga xam ne kat moom la sa borom def, ni nga xam ne moom la sa borom def bi ashaabil fiil, Ci ñi nga xam ne ñoom nekk borom ñay ya. Kon alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil, suñ borom mu ne ndax yonent bi ndax gisoo wala ndax xibaaruñ la, ndax déggoo ni nga xam ne kat moom moo nekk sa borom yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne mooy sa borom, ni mu def ak ñi nga xam ne ñooy borom ñay ya. Mu ne alam yaj'al kaydahum fi tadlil, suñ borom mu ne ndax xamoo moo ndax gisoo ni nga xam ne ndax xibaaruñ la ni nga xam ne noonu la sa borom lottalee, ni nga xam ne noonu la sa borom neenalee, ni nga xam ne noonu la sa borom yàqee li nga xam ne moo nekk seeni pexe. Seeni pexe mooy dugg si ñëw yàq Màkka. Ñoom dañ yégee sa ñay ya, dañoo ñëw ba jub ci Màkka, ñay ya bañ ne duñ dugg. Ñu nekk ca nekk ca nekk ca heure buñ ko jubloo ñay bi ngir mu jublu penku ñëw ci kaaba gi rek, ñay bi day dëppaat. Ñu téye dóor lu ne ñu def ko, ñay yi mënuñoo fexe ba bouger. Suñ borom mu ne alam yaj'al kaydahum fii tadlil, ndax xibaaruñ la, ndax yëgoo ni nga xam ne kat moom la sun borom neenalee seeni pexe ba ñoom yegg si wuñ ci kaaba ga. Waarsala alayhim tayran ababil, ma sun borom mu ne ba ma neenalee seen pexe ba dugguñu Màkka nag, la ca des nag mooy ma jàmmaarloo ak ñoom. Te dama jàmmaarloo ak moom mooy yónnee leen ay picc yoo xam ne kat dañoo ran, ay mbooloo lañ doon ba pare ran. Parfois booy seetaan ci film yi da ngay gis bu ñu waree bombarder benn dëkk, avion yu bëree bëri dañu toppante. Buñ toppantee rek ku ñëw ñëw rek daal di sànni li nga xam ne moom nga yore, muy sànni bomb bi. Suma borom mu ne waar sala alayhim tayran ababil, ma yónnee leen ci ñoom ay, ma yónnee ci seen kaw ay picc. Ñoom ay ñay lañ yore ak ay arme, mais xoolal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ay picc la yónnee ci ñoom ngir ñu jàmmaarloo ak ñoom. Ñoom ay ñay lañ yor ak seeni xel, sunu borom yónnee leen ay picc amul xel, ba pare gën a doon lu ga picc doon ci animaux yi nga xam ne taxul ñu am doole noonu. Boo yoroon sa fet lépp lance benn mu daanu, waaw. Mais suñu borom ne leen seeni kàttan ak seen xel yëpp mu yónnee leen picc ngir mu yàq leen. Su borom mu ne war sala alayhim tayran ababil, mu yónnee ci ñoom seen kaw ay picc yoo xam ne kat dañoo ran toppalante doon ay mbooloo. Tarmihim bi hijaaratin min sijjiil, mu ne mu leen picc yi di leen sànni ay xeer yoo xam ne, wala di leen sànni ay ban yoo xam ne dañ koo tàngal ba mu tàng jër jër jër, waaw, wala ay xeer yoo xam ne dañ koo jëlee biir safara téye ko ñëw di leen ko sànni. Fa jaxalahum kaasfin maakul, mu ne picc ya nag bañ jàkkaarloo ak ñoom ba pare mu def leen ñu mel ni ab mboob bu ñu lekk bam mel ni ay neefere. Bu ñu nee mboob nag, ñu nekk ci àll bi xam nañ ko, mooy ñax moo xam ne dañ koo dajale ba mu wow, ñu jox ko njur ñi mu lekk ko. Ginnaaw buñ ko lekkee ba pare ba mu doon ay ginnaaw kër noonu mu mel, suñ borom mu ne bi mu paree ci ñoom noonu la ñu mel. Maanaam ci gàttal daa jàmmaarloog ñoom bañ defum dóom, wala daa jàmmaarloog daf leen a massacré. Bu dekkee ñi nga xam ne ñoo dégg français, daf leen a, suñ borom daf leen a massacré jaarale ko ci li nga xam ne moom moo nekk picc yi. Kon lii moo nekk li nga xam ne moom moo aju ci wàllum saar bi. Lañ ca war a déggee nag war ko cee jàngatee mooy lépp loo xam ne lu suñ borom fonk la, màggal la, la la cay génnee mooy fonk ko, màggal ko, teg ko ca kaw. Boo ko defee di nga màgg, waaye boo ko suufalee ñàkkal ko fu la, da nga yow sa bopp da nga ñàkk ful la. Lépp lu Yàlla sant gërëm ko, moo xam suñ borom yonent bi la mu sant ko gërëm ko fonk ko, sampal gërëm fonkal. Kaaba gi suñ borom sant gërëm fonk, yow it gërëmal fonkal tegal ca kaw. Bépp jaamu Yàlla, julleek woor ak lu mënti doon, suñ borom sant na loolee gërëm ko, yow it santal loolee nga gërëm ko, daal di koy màggal. Ba ci Alxuraanu Karim, santal gërëmal màggalal. Waaye bis boo ko suufalee ba jël leneen teg sa kaw rek, suñ borom dana la suufeel fi mu jaar ak nii dana fa jaar ak yow. Te temps 2019 rek joxe nañ fi information benn waa joo xam ne nee na woon day màbbal kaaba gi, da koy yàq te takk ay explosif dugg ci dem ne day dem Màkka explosé ko. Waaye bi mu defee ay pexeem ba yegg, bomb bee mujj explosé ci kawam, te ña fa nekkoon kenn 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 gaañuwul, kenn gaañuwul. Te loolu lu récent la, 2019 bi rek la xewoon. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Kon saar bi li muy jàpp mooy a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, maa ngi làqu ci ginnaaw Yàlla ma musal ma ci saytaane mim dàq yërmandeem. Bismillahi rahmaani rahim, maa ngi tàmbali ci turu Yàlla mi nga xam ne mooy xew la ñëpp ci àdduna te xew la ñu ko neex ci àllaaxira. Suñu borom mu ne alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil, ndax yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gisoo ñi nga, ndax xibaaruñ la ñi nga xam ne suñ borom sa borom kat ni nga xam ne def na ko ak ñi nga xam ne ñoo bëggoon a ñëw daaneel màbb Yàq li nga xam ne moo nekk kaaba gi. Alam yaj'al kaydahum fii tadlil, moo ndax xibaaruñ la, ndax gisoo ni nga xam ne moom la suñ borom neenalee seeni pexe, maanaam yépp piège yi ñu tegoon ni nga xam ne suñ borom neenal na ko. Wa arsala alayhim tayran ababil, suñ borom de dafa neenal seen pexe ba pare boole ca yabal ci ñoom ay picc yoo xam ne ba ñuy ñëw dañoo groupe ba pare daal di ran. Tarmihim bi hijaaratin min sijjiil, picc yooyu da biñ ñëwee dañ leen doon sànni ay xeer yoo xam ne kat mu nga jógee sa safara di leen ko sànni. Fa jaxalahum kaasfi maakooli, bi picc yooyu nag biñ leen di sànnee, biñ jaaree ba jàll, maanaam mu def leen ab mbopp bu mel ni mu def leen ab mbopp moo xam ne kat dafa mel ni dañ koo lekk ba pare, maanaam mu mel leen ay mbopp yoo xam ne dafa mel ni neefere. Maanaam suñ bi picc yi jàllee ba jàll rek, daf suñu borom daf leen defum dóom ci gàttal, baat booboo gën a gàtt. Fa jaxlahum kaas fi maakolin, suñu borom daf leen a defum ak dóom. Waaw, kon lii moo nekk li nga xam ne moom moo aji saar bi. Ñoo ngi jéglu ci kàddu yu baax. Asalaamaaleykum.